Talk about the APRC. As you know, yesterday they held their press conference at Talinding. The Opposition Alliance for Patriotic Reorientation and Construction Party, APRC, yesterday held their press conference at the Kanifing ground yesterday. But the Fabakary Tombong Jatta, the interim party leader, yesterday said that most of the vehicles that are sold by, bought Jammeh, most of the vehicles by former President Yahya Jammeh was bought by the ex-ministers.
We have seen, all of us, we all know that President Jammeh's vehicles, various types of vehicles, very expensive vehicles, we see them with former ministers and some in government sold out. If you remember, I challenged journalists to ask Ba Tambadou to tell the Gambian people, we have a right to know who bought those vehicles, how much was it sold for, and were the vehicles sale advertised or gazetted or whatever. These things are not forthcoming. You just see an example. I have reliable information that I believe that Nyang Njai, Njai, who is always blabbering about Yaya Jammeh, if he gets him, I think he will kill him, is one person who bought President Jammeh's Mercedes Benz that's worth over 2 million for 100,000 dalasis.
Range Rover.
Range Rover. Range Rover. 100,000 dalasis. We have seen, all of us, we all know that President Jammeh's vehicles, various
That is Fabakary Tombong Jatta there at their yesterday's press conference foofu noonu. Waaye moom ba léegi daal ñoom ñu ngi si about Jammeh seized assets yuñ seized by government, te ñoom dañ leen jaay, most of it dañ jaay. Waaye moom nu mu nekk di wax moo nekk ne dégg nañ mu ne ñu ko jënda ñu bari ñoom ministers lañ. Wax na kooku noonu tamit koo xam ne individual la, moo nekk Nyang Njie, he's an economist. So ñu ne waaye most of these things ñu ko doon, suñ ko doon, balaa ñu ko jaay sax nangu, they did not publicize it to show ne ok, lii lañ jaay, nii ak lii la ñoo jaay, these are the assets, this is the person we are selling them to. So mu nekk loo xam ne daal ñoom ba léegi mënuñoo bàyyi lii. Waaye Court of Appeal bi dañ gis ne ñoom dañ rule ne Janneh Commission bi dañ enforce loolu noonu te ñu stop, government bi na stop the selling of the assets of the former president Yahya Jammeh.
Exactly. Te foog naa ne nguur gi sax démba, wala sax ñoom wax nañ ne fu mu nekk ni suspend nañ jaay, you know, ay bagage wala li nga xamante ne mooy former président yu ñu moomoon, gannaaw bi nga xamante ne court bi buñ defee ruling boobu. So démba nag APRC tamit ñu woote press conference ko noo ko waxee pour leeral wala wax ñoom tamit seen taxawaay. Foog naa démba moom li ñu fa tudd Ba Tambadou bëri na, the Minister of Justice. Te dégg nga léegi nii mu ngi wax ne moom war naa wax Gambien si mbir mi naka la demee, yëf yi kan lañ ko jaay na ak daal naka la demee, jaayin bi naka la, lan ak lan lañ jaay ak lan lañ jàpp ne Jammeh moom moo ko moomoon te waru koon moom ak yu mel noonu. Soo leeral yooyu la doon wax ne war naa leer. Waaye foog naa nguur gi tamit gannaaw bi nga xamante ne court bi joxe na ruling boobu, donte ne sax xëj na ànduñ ci ak yooyu, waaye ñoom tamit dakkal nañ li nga xamante ne mooy jaay li nga xamante ne mooy ay moto, ay bagages yi nga xamante ne, wala, you know, li nga xamante ne former président bi Jammeh moom moo ko moomoon. So dégg nga mu ngi wax ne sax bi di tudd Nyang Njie, ñëpp xam nañ ko, te nee na léegi-léeg bu wax si Jammeh sax da ngay foog ne bu ko gisee dina ko ree ak yooyu. So interestingly, ñu ne benn ci moto Jammeh yi moom moo ko jënd. Moto buy jar millions, ñu jaay ko ko 100,000 according to lim wax. Léegi nag ñu ne ñoom dañoo continuer def seen investigation, te ñoom luñ ci xam nañ ko ñëw wax Gambien si. So and in fact they dem na further di demand sax Ba Tambadou war naa resign as justice minister, because ñoom taxawaayam bi jàppuñ ne xëj na lu gën la. Te coow li foog naa nekkul lu bees sax, ñoom yàgg nañoo demand loolu, nañ bàyyi seen assets yi, ñu ngi frozen seen account bi, You know, nangu yu bari yi nga xamante ne ci ñu jàpp ne former président bi moom moo ko moomoon. So ñoom APRC dañ gëm ne loolu waruta am ak yu mel noonu. So yàgg nañ ko demand, démba tamit waxat nañ ko. So xam naa we will nañ indi more details of the press conference, incha Allah, si suñ édition si ñëw si news bi ak yooyu. Te tamit ñëpp xam démba lan ak lan la leen ci wax, ak tamit bu fekkee ne nguur gi nañ tontu ci lu mel ni boobu tamit, nañ xam Nyang Njie buñ tudda tamit, bu fekkee moom tamit dina génn leeral, moom tamit nañ xaar ci li nga xamante ne moom tamit lan la cee wax, parce que tudda nañ ko léegi publicly te ñëpp xam nañ ne moom moo jëndam, ndax jënd na ko, ndax jëndul ko, dina ko leeral. Bu dee jënd na ko, ñaata la ko jëndee ak kat moo ko jaay, loolu tamit dina ko leeral. So obviously, loolu yëpp mun nañ koo xaar ci mbir mi, waaye foog naa ne APRC moom yàgg nañoo oote oote bu mel nii di wax ne bëgg nañoo xam yëf yi naka la demee ak yu mel noonu.
Court of Appeal bi, Janneh Commission bi dañ make their recommendations, ñu yóbbu ko. Ay Court of Appeal bi tamit dafa rule ne comme ñu suspend all the sales of the government assets. So mu nekk loo xam ne I think is kind of a victory to the APRC.
Waaw, exactly. Xam naa loo moo leen di ignite sax ñu gën a génnaat pour wax, because dañ court bi def ne nguur gi waruñoo bees rek si Janneh Commission, because ñoom nekkuñ court. So seen recommendation waruñoo tax ñu em fa rek implementé. Affaire dafa war a continuer dem ba ci kanami yoon, bu yoon attee nag loolu, bu boobaa ñu mun a def seen def. Bu dee dañoo jaay, ñu jaay, bu dee leneen nañ ko def tamit, ñu defee ko noonu. Waaye loolu court bi moo ko wax. Léegi nag ñoom daxal nañ affaire yi. Su ko defee APRC tamit foog naa ne gis am na, gis nañ ci daal ndam dafa mel nii moo tax. Waaw, Mariam.
Waaw, Amadou, lii affaire yi politics la, te politics moom dafa delicate, especially in the Gambia. So Président Barrow dafa ñëw toog, coow bi bari, dafa may ñëpp comme rights, coow bi bari. Ñoom seen time yi régime lii kenn sañu ko woon a def. Ñoom dañ amoon time bu nga xam ne rights of people sax dañ ko dee seize, they seize people's properties and all those stuffs, and nothing came out of it, nobody cast. So this time, su dee court bi def na ruling am sa ne don't sell this, and maybe the authorities are still selling it, or those people responsible are still selling it. I think what they should do is ñu dem yóbbu leen court, ñu sue leen court moo gën. Xëy na def nañ press release pour explain nit yi, waaye soo defee press release, nga def press conference, explain na nit ñi rek, foofu la moo em. Sa naxar du faju. Su dee naxari na la dëgga dëgga, te yow xam nga ne yaa ngi sa right, demal court. Su ko defee luwaa bi mu aate leen, ku nekk nga dem ak sa loo moom. Waaye soo nekkee di oote nii di wax nit ñi ni la ñu def, dañu gën a investigate, dañoo di, dafa mel ni comme yow wax bi nga bëgg mu bari rek, waaye parewuloo def dara si sa métit bi.
Waaw, waaye Court of Appeal bi moom, comme dañ ne ñu suspend gaamu all the, waaw, the sales. Te government bi tamit na affaire yi daal neexut gaay, waaye dañ ànd si loolu noonu, ñu ne ñu suspend sales of the former President Jammeh's assets foofu noonu. So fu mu nekk nii daal, I think that the law is taking its own course.
Exactly. Foog naa ne lu ma wax ni sax APRC bu yàggut ñu ngi ko doon xalaat sax di wax ne fu mu nekk nii, bu fekkee ne nguur gi dégluwuñ leen, ñoom tamit duñu am benn option, waaye foog ñu dem si court bi, dem ak ñoom ci kanam yi loi, because dañ jàpp ne lu njiitu réew bi bu fi nekkoon li mu moomoon ak parti bi lu mu moom du benn. Waaye ñoom dañ boole yëpp nangu ko ci niñ ko waxee, te loolu ñoom jàpp ne warut a am. You know, su fekkee ne tamit bugg nañoo jël affaire yi, dafa am process bu mu war a jaar ba loolu yëpp ñu yegg fa. Waaye comme noo ko waxee, wax bi tamit xëy na bu ñoo wax di wax ni te gisuñu def action, nit ñi dañoo wax ne ah, APRC dañooy wax rek, waaye dara du fi xam, ñoom ñoo ko doon def, ak comme noo ko waxee, ñoom ñoo ko doon def ak yooyu. Loolu ku ne ak noo ko analyser. Waaye as far as a party, ñoom tamit am nañ seen gis-gis, am nañ seen position. So am na ñu nekk seen gannaaw. Bu liy amee, foog ñu génn a wax ak ñooñu, wax tamit réew mi lan lañ bëgg a def ak naka lañ koy defee. Xëy na loolu moo tax ñu def press conference bi démb. So obviously, we will see what's gonna be their next step. Bu fekkee ne nguur gi dina leen déglu ak tamit wax nit ñi tamit mbir mi naka la demee ak yooyu. So that's what is it. So ñoom démb rek dañ génnoon rek pour xam naa ne ñoom tamit, comme noo ko waxee, feel na like am nañ ci xëy at least lum ndaw ndaw ndam mu ngi ci biir, fekkee ne nuñ yàggoon a joytu court gi ñëw na in some way wax ne waaw, loolu na stop. So da nga gis ne loolu tamit leneen la. So foog ñu génn ñoom tamit ñu wax loolu. So xam nga affaire comme.